الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen balu aq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ak ñaan, di ñaan Yàlla sunu borom jéggal nu, waaye di ko sant ci boole gi mu boole ak Serigne Touba, te jiital ci ñaan yi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla tawféexal ko, yàggal ko fi, mooy ko fa nu guddoo ku wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi mu liggéey ko, nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Bis ni ki tey nag noo ngi dellusiwaat ci loo xam ne lépp rek yéene rek moo ko lal ak bëgg lu gën a taaru, ndax xam ngeen ni démb ci ajjuma ji mooy Saxum Touba, ñu waroon a tàmbali ci nekku sëriñ bi jóge ci yéen ñëw njaareem, 15 at yi mu nekk njaareem, ak naar yi nga xam ni ba mu leen bàyyee gànnaar loola lañ wax ci moom. Loolu yépp nag dafa amoon ay rëq-rëq yoo xam ni suñu coobare la génn, mooy mbirum machine. Nu ni nag bu dul woon mbirum sëriñ bi sax loola ci wàllu doxalin lu jaadu, waxantu balaak nag lu jëm ci bokki taalibe murit yi, bokki jullit yépp, di waxtaan woo xam ni dégg gi daa war a set wecc, neex lool ba ñu koy dégg mën koo jariñoo. Moo tax lañ defoon démb ñu daal di koy jeexal, tëral ko, génne ko. Tey jii ñuy wax ak yéen nag, waxtu wi ñuy wax ak yéen lañ ñëw di ko defaat. Émission bi muy lan? Muy waxtaan wi ñu defoon démb te son bi baaxul woon, dégg gi neexul woon. Kon nag loolu alal du ko fekke, kartan du ko fekke, dara du ko fekke, ak jot du ko fekke, ndax lépp liggéeyu sëriñ bi la. Moo tax nu dellusiwaat tey ci samedi jii lu ngeen miinul, li nga xam ne mooy Saxum Touba mi di am 9 heures ju nekk, bu àjjuma jotee fu 9 heures jotee muy am. Waaye li nga xam ne mooy dégg gi neexul woon ak son bi démb, ñi ko dégg ñëpp teewul sax am nañu ko jot a gis, waaye nu bëgg mu gën a leer rek moo tax nu dellu si tey. Kon nag noo ngi leen di nuyoo fii ci Touba Mbacké Almahrousa, di ziyaare ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, di dikk nag tey ci li nga xam ne mooy ub gànnaar ji. Ginnaaw bi leen defalee gànnaar ànd ak sëriñ bi ba dellu si, di ñaan Yàlla lépp liñ leen leeral mu doon njariñul ñëpp, ki lépp lu ciy jumte wala fàtte wala rëq-rëq suñu borom jéggal nu ko. Noo ngi leen di sant bu baax. Kon nag gànnaar ba fa sëriñ bi jógee, naar ya fa nekkoon, te xam ngeen ni Cheikh Sidiya Baba moom la ko tubaab yi booleeloon ba noppi wax ko loo xam ne da caa waru wala dañ ko caa dugal ci loo xam ni demul na mu war a demee. Mooy jàppoon ni bu demee taalibe sëriñ bi dinañ ko bàyyi jébbalu ci moom. Loole yëpp tubaab yi waxoon ko ko. Ba mu demee sëriñ bi sax xam ngeen ne am na diggante boo xam ne neexatul woon ak sëriñ bi, waaye mujj na fu mu dem rek day am ay jafe-jafe. Li fekk dellusiwul ci sëñ bi rek jafe-jafe yooyu du deñ, muy ci jur gam yoroon ak ñoom àndaloon ak ñëpp. Kookee nag bokk na ci njëkk a seeral Serigne Touba 5 at yam fa nekk. Bi mu ñibbisee li mu wax ci Serigne Touba, waxoon naa leen ci bu mujj bii ay bayit, ma indi nag li nga xam moom laay jeexale, ndax moom li mu bind ci Serigne Touba moom Cheikh Sidiya Baba bari na bari goo xam ne rafet na rafet goo xam ne mu ni soo xam nu mu toll, waaye dañ ciy tënk tuuti rek ngir waxtu wi. Cheikh Sidiya Baba wax Serigne Touba ni ko ginnaaw ba mu fa jógee ñoom nañ gisee Serigne Touba, maanaam yow ku dëkk ak yow at wala ñaari at dem na ngay wax ni ñu ko gisee. Loolu nag la bokk na ci lii. Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadihi alqalaa kullaha mawlaaha falhamdulillahi alladi nu'amaahu laa yastatiu ibaaduhu ihsaaha talqaahu in rafaat li majjin raayatun bi yaminihi mutahallilan yalqaaha. Li mu wax fi mooy cib tënk, nee na Cheikh Ahmadou Bamba daal xéewal la goo xam ni Yàlla moo ko xéewali bindee fi. Falhamdulillahi alladi nu'amaahu, noo ngi sant Yàlla mi nga xam nag ay xéewalam kenn mënu koo compter ba xam nu mu toll, kenn mënu koo compter. Waaye li wér daal moom Cheikh Sidiya Baba nee na wér na ko di Serigne Touba xéewal la gu Yàlla wàcce ci bindee fi yépp. Loolu la yox mu wax itam ni bari na ñoo xamante ni bii ñi ngi bàkku Talqaahu in rafaat li majdin raayatun bi yaminihi mutahallan yalqaaha. Mu ni bari na ñoo xam ni ñi ngi bàkku di nit Yàlla, wala boog ñuy wax ñoo xam nan maa xam lii, maa man lii, maa am lii ci Yàlla suñu borom. Loolu yépp ñu di ko wax. Waaye nee na loolee ñuy wax nag, xanaa booba kon bu ñëwee ci Serigne Touba danañ fekk ni ñoom la ñuy wax lépp Serigne Touba mi ngi ko téye ci benn loxoom ngëpp ko. Maanaam loolee ñuy wax naan mën nañ ko ci Yàlla ak am nañ ko ci Yàlla ak foofu lañ toll ci Yàlla suñu borom. Kon ñoom ñoo ñi del xanaa bu ñëwee ci Serigne Touba noonu la ñuy war a mel bu ñu leen tëkkalee ak li Serigne bi yor. Egg na ba ci ni tas al ibaadu ila maariba naxwahu min amri dunyaahu aw min amri uxraahu. Mu ni nit ñi dañuy ñëw ci Serigne Touba di jëkkante, dañuy ñëw ci Serigne Touba guddeeg bëccëg. Lan lañ fi wut si? Ñenn ñi mbirum àdduna moo leen fi indi, ñenn ñi bëgg àllaaxira, mucc àllaaxira moo leen fi indi. Waaye nee na amul ci kenn koo xam ne di nga dem te du yóbbaale la nga xam ne moom moo la indi woon, la nga di nga am satisfaction ci la taxoon na ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Ba tey bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Saadu Abihi, ñëpp xam nañ ko, di sëtub yonent bi, di shérif, di wàlliyu. Sëriñ bi sax wax nañu nee na Cheikh Abdou Saadu Abihi borom jamono la. Kooku nag naar yi moom amul kenn ko umpale, ñi am taalibe bi nekk fii ñëpp a ko xam. Sëtub yonent bi la, di nitu Yàlla ku mag. Moom itam bi sëriñ bi jógee gànnaar lii la seereel, ak bi mu ñibbisee ci géej gi lii la seereel sëriñ bi. Muy bind am ay bayt yoo xam moo ko bind bàyyi fi. Maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbahat fi tilka albuxuuri nodora wa min sadafi lbahri lmuhiti bada fa min talaluhi fihi luyunu xuyara fa yaa ajaban li kiimi yamtihaanin gada biha nudaara alwara yaqutatan la tubara. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba daal, bu ñu la ko bëggee wax mooy matière la woon boo xam ni tubaab yi bi ñu ko jëlee fii yóbbu ko ci géej gi, maanaam ci tukki bi bi ñu ko jëlee, nee na ñoom dañoo defee noonu dañ koy yàqal wala ñu sànk ko wala matière boobu ñu écrasé ko mu yàqu ba faw. Waaye nag fa tilka fa asbaha fi tilka al buxuuri nudaara wa min sadafil bahril muhiiti bada fa min talaluhi fihi al uyun xuyara. Nee na bu fekkee ni matière la woon boo xam ni dañ cee bëggoon mu yàqu ba yàqu ba yàqu, ñoom bañ ko yóbboo léegi dafa mujj wëlbati ko doon mel ni wurus wuñ jël tëgg koo tëgg tëgg ba boo ko xoolee mooy dàq wurus yi yëpp. Nee na egg na ci sax bi ñu noppee ak sëriñ bi, bi ñu tàggoo sëriñ bi mujj na nekk loo xam ni wurus la buy mel xat woo xam ne rafetaay ba ak taar ba bët mënu koo xool ndax ni muy éclaté, éclatement leeraay bi nekk ci biir. Loolu moom la Cheikh Sidi fa min talaluhi fihi al uyun huyaara. Mu ni fa yaa ajaban li kiimi yamtihaanin gada biha nudaaral wara yaa xuutatan laa tubara. Mu ni waaye nag man sëriñ Cheikh Sidi Baba di man Cheikh Sadou bi di man yéemu naa ci Yàlla suñu borom, ndax li may yéem mooy matière bi Yàlla tëggi Sëriñ Tuubaa xanaa daa bokkut ak matière yi. Maanaam matière bi Yàlla tëggi Sëriñ Tuubaa lañ moom Cheikh Sadou bi nee na bokkut ak matière yi, ndax nee na mënoo gis lenn loo xam ne mën ngaa mën na caa sukkandiku ba mën caa sukkandiku ba di Sëriñ Tuubaa moo bokk ak nit ñi lii. Nee na matière bi Yàlla tëggi Sëriñ Tuubaa nee na mu ne moom gëm na ni bokkut ak matière yi. Loolu daal jaaxal na ko daal, ndax li tax mooy munoo am looy tëkkale ak Sëriñ Tuubaa di ko nuróolee keneen muy nuroog moom loola. Wa badrun munirun gaaba fil garbi thumma laa xamil garbi shamsan wa intishara. Nee na nag bu ma bëggee wax rek ma xamal leen ni Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi weer la woon wu leer, waaye bi mu dellu see nag, bi mu demee weer la wu suux ci soowu jant, kenn gisatu ko, mu jékki-jékki rek dellusiwaat nag doon ab jant. Waaye nag jant boobu nag képp ku ragal Yàlla tey nitu Yàlla tey ku baax yaay xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ab jant léegi, waaye ku amul chance wala baaxoo moom mënoo nangu loolu, mënoo koo xam. Waaw, wa badrun munirun gaaba fil garbi thumma laa hamil garbi shamsan wa intishara. Nee na daj na fépp di jant léegi, nekkatul weer. Bi mu dellu see di jant di fang ñu mën koo gis. Mu ni wayaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raama minhu jiwara. Mu ni cey yéemu daal jot na man Cheikh Sidi, man Cheikh Saado bi yéemu naa ci wér na ma ne man Yàlla xamal na ma ni ma moom Serigne Touba baabul mufattahun, maanaam bunt la bu ñu ubbi, buntu njéggal la boo xam ne Yàlla da koo ubbi ci képp ku di murid tukk jébbal ko sa bopp. Nee na buntu murid la bu Yàlla ubbi, buntu njéggal la bu Yàlla ubbi moom Serigne Touba. Waaye yemul ci murid bi rek, waa yemul ci ñi ko topp rek de. Nee na minhu jiwaara, maanaam képp koo xam ne ëmbal nga ko yiw wala xalaatal nga ko yiw wala yéene nga ko yiw wala bëgg nga ci moom loolu wala xalaat nga ci moom xalaat bu rafet boobee, nee na yow njéggal ko da ngay dugg ci biir. Waxatul murid bi ko yaakaar rek de, waaye képp koo xamante ni bii bëgg nga yiw wala yéene nga ko yiw, bëggal Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la ko Yàlla defal, nangul ko ko, nee na bu boobaa yow da ngay dugg ci njéggal googu gi nga xam dañ lay jéggal. Loolu nag kon képp ku ko bëgg Yaakaar naa bu di su ku ko bëgg doo tere kenn sujjóot. Waaw, ku ko bëgg de doo dàq kenn ngir sujjóot. Kon yaakaar naa loolu ku bëggal Sëriñ Tuubaa yow la wala su nga am mbégte ci li mu nekk. Kon yaakaar naa ni loolu bokk na ci, ndax aaday murit dafa am lu ci bokk yu bari yoo xam ni boo ko bëggee Sëriñ Tuubaa rek da nga bëgg yooyu, da nga ànd ca yooyu, da nga nangu yooyu. Ñàkk koo nangu nag, Cheikh Sidi Cheikh Saadu bi da lay génn ci woy wi mu wax: wa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raamu minhu jiwaara. Ak keneen koo xam ne nag mel nga ni ñooñu bu dugg nga hani an lidi diinil garibi alladi gada yutihu sururan minkum wa iftixaara. Mu ni ko daal li may jeexal sama wax mooy maa ngi félicité, maa ngi ndokkel diine lislaam ji nga xam ne dafa tumuranke woon, doon ab jirim, sonn lool, jaaxle lool, xiif, mar, moom diine lislaam. Nga wëlbati ko nag yëkkati ko, di ko tamtamal, di ko di ko tamtamal, di ko setal, di ko raxas, di ko topp, di ci ba diine ji wëlbati ko nag moom yooyu ga mu yooyoon mu wëlbati ko nag fu funki nag di cëpp-cëppi moom diine lislaam. Kan moo ko def? Min ku mu waftixaara. Nee na yow yaa ko defal loolu ba tax na mu ngi puukare woo moom diine lislaam. Loolu mooy lan? Kon Serigne Touba bi mu daataan dem ci géej gi dafa fekkoon diine islam am nu meloon noo xamante ni bii kenn mun koo xool ndax la ca nekkoon lépp te bokku ci. Mu dem nag liggéeyal Yàlla, yeesal koo yeesal la yeesal, liggéeyal yonent ba diine ji wëlbati moom bu doon ko xam ne dañ naan fas wuñ yar ba mag muy cëpp-cëppi. Noonu la ko Cheikh si Saado bi wax, nee na ko diine islam daal man moom lay ndokkeel, man ndokkeel naa la, waaye damay ñëw ndokkeel diine islam ji nga xam ni moom wëlbati ko nag di am puukariw ngir li fi nga ko yóbbu. Mu ñëw nag ci Mouhamadul Amin Ibnu Salim al Maalum, kenn la ci naar yooyu. Moom itam bi mu ñëwee dafa wax loo xam ni daanaka boo ko déggee rek gën a tiyému. Dañu ilaykum wa illa fan najaibu fii taab xadima alladi xalla bi xullatihi kaab. Mu ni ko ilaykum fa, nee na naaga yi ñi takk seeni naaga mooy giléem yi, war seeni oto, du wut ci avion yi, fu waay mën a jëm di wut ci lu baax, fu waay mën a jëm di fa wuti lu baax, nee na cib coono rek rek lay mujj. Nee na lenn rek mo ilaykum, nee na say boo ñu jëm ci yow, ilaykum yow Sëñ Tuubaa, wa illa fan najaibu fi taab. Nee na bu ñu ñëwul ci yow dañuy sonn ndong, dañuy dem ba noppi sooy rek la ñuy def. Xadima alladi xalla bi xallatihi kaab. Nee na lu dul loolu ñëw ci yow, ñi bëgg ju baax di ko wuti, lu dul ñëw ci yow rek leneen lu ñu def lu rek dañuy sonal seen bopp waaye duñ jot. Mu ne nag xadimi alladi, yow mi nga xam ne yaay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ni Kaab mi ko doon woy ma nga jóge ci biir na ni yow yaa tuuf Kaab ba daan woy yonent ba, yaa ko tuuf ci sa xam-xam bi nga xamante ni bii moom moo taxoon ma doon woy yonent bi ba egg fi mu egg. Waaw, xalla ki nga xamante ni bi dafa ràngoo woon takkaayul xam-xam ak takkaayu bu mën a woy boobee jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wér na ko di yow Sëriñ Tuubaa daal gëm na ni yow yaa tuuf Kaab ca loolee nga xam ne moom la xam ba mën a woy yonent bi noonu, yow yaa ko eggale foofu. Mu ni ko alawtal wara kaaban wa hajjuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluna wa min hadab. Ba tey Cheikh Mouhamadul Amin mu ni ko yow de alawtal wara, li ma bëgg a wax daal man Cheikh Mouhamadul Amin bun Cheikh al Maalum mooy kawe nga mbindeef yëpp. Mbindeef la wax de, mbindeef yi kawe nga mbindeef yëpp. Noo leen kawee ni kaaba gi kawee, mboolem barabu jaamu kaw Yàlla ni leen kaaba gi kawee gën leen a màgg, noonu nga kawee mbindeef yow, noonu nga leen supérieur. Mu ni ko waaye rek ni ñuy def kaaba gi itam di wal di dem di aji, noonu lañ lay def. Fu ne nit dina fa jóge ñëw ci yow di la aj léegi. Nit dana jóge Afrique, Cameroun, nit jóge Dakar, nit jóge Ndar, nit jóge Ziguinchor, nit jóge Fuuta, nit jóge Tchétchénie, kii jóge Australie. Nee na fu ne xur wu ne ak tund wu ne nit a nga fay jóge ñëw. Wa min kulli waadin yansiluna wa min hadab. Waaye xool lim ci teg: walil hajji miqaatun wa hajjuka daimun walaysa ila shahri jumada wala rajab. Mu ni ko yow daal Sëñ Tuubaa, li ma bëgg a xam mooy kaaba gi moom dafa am waxtu wuñ koy aj, bu waxtu wa jàllee kenn mënatu koo aj. Diggu tabaski aku tabaski, nee na su jàllee dafa am temps boo xam bu jàllee mënatoo aj màkk. Waaye yow nag Sëñ Tuubaa, yow da ngaa génn ci loolu. Nee na ko laysa ila shahri jumaada wala rajab, amul diggu tabaski, amul tabaski, amul koor, amul koor yi, amul màggal, amul gàmmu, waxtu wu ne nit ñaa ngi ñëw di la aj si. Waxtu yow say bunt daa ubbeeku waxtu ne tëjuwul, maanaam bokkut ak waxtu woo xam ne dañ naan bu ñu jot waxtu jotee doo mën a aj, déet, waxtu wu ne mi ngi ubbeeku. Loolu nag li ma ci wax tuuti mooy maa ngi wax benn ku ñuy wax Sëriñ Yëri Jaxate, bokkoon ci magi sëriñ bi, daan na wax ni ca jamono yu yàgg ya ba yoon wi soog a taxaw, nga xam ne dara newu fi daanaka, Tuubaa sax amuñu ndox muñ naan. Ñu ne Sëriñ Yëri Jaxate daan na wax naan Touba ndaje ma tënaa dakk saa mbagg maa ngi kiic, Touba ndaje ma tënaa dakk saa mbagg maa ngi kiic. Nit ñi naan Yéri dof na, dëkk boo xam ne ñaari nit nekku fa sax, amuñu ndox muñ naan, mu naan ndaje ma tënaa dakk. Léegi nag ñu xool ndax ndaje ma dakk na am dëkkul léegi. Kon loolu sëñ Yéri doon wax, ndax ndaje ma tënaa dakk wala dëkkul. Mu ne ko qataatu ilayka al bahra wal bahru anta hu wa qatiu bahrin nahwa bahrin min al ajab. Moom Cheikh Mouhamadul Amin Naar bay wax de, ñam bàyyi gànnaar ñooy wax ba léegi ñi gisa sëñ Tuubaa ak nañ ko jàppee ginnaaw bi ñu tàggoog moom. Mu ne ko xataatul baxra, man de dama doon war, dama doon jéggi géej gi, waaye ci géej gi, ci géej laa war di jéggi géej. Géej gi may jéggi, géej gi ma bëgg a jéggi yëpp mooy yow mii. Maanaam géej gi may jéggi di jëm ci géej gi, géej gi may jéggi jëm ci géej, yow mooy yow mii. Waxaate u bahrin nahwa bahrin min al ajab. Nee na loolu nag yéeme na lool, daf nuy delloo ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ana bahrul ulumi wa aliyun baabuhu, wala ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu, maay géeji xam-xam yi, aliyun bunt bi. Mu ne ko nag géej gii may jéggi gëm ci géej, loolu li ko tax a yéeme mooy yow mii yaay géej googee, maanaam yow daal yaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, yaa taxaw taxawaayam. Loolu la ko Cheikh Mouhamadul wax ni ko juttu minal mawmaati maatiida qat'uhu wa dunaka mawmaatu nataiji lam tujab. Wa juttu minal mawmaati maatiida qat'uhu wa dunaka mawmaatu nataiji lam tujab. Mu ne ko lii am nag mooy nit ñaa ngi wuti lu baax, di sonn, di dajee ki coono, lu ne ñu daj ko ci wut lu baax, lenn lu ne ñu ngi koy def, waaye nag ne leen leer ni coono yooyu dajeeg yépp ngir wut lu baax, muy gaa yu baax yi, du ñu am résultat mukk ci wut googu ñuy wut, ñu koy wut, lu dul yow ñu ñëw ci yow rek, ci yow rek lañ ko mën a amee, ci yow rek lañ mën a amee. Wa duunaka mawmaatun nataiji lam tujab. Nee na sa yebo rek ñu ñëw ci yow, mbir mi jeex tàkk. Loolu nag dinaa ci indi benn bayit boo xam ne sëñ bi bind na ko, dinaa koy faral di wax lu bare bare, mooy dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Waaw, dañ ci dellu ci kanam bu soobee Yàlla bu njëkkee si ci yéen. Kon Cheikh Mouhamadul Amin jàll na, ki ci des mooy Mouhamad Abdullahi bun Fafa, moom it nitu Yàlla ku mag la, nekk naat gànnaar. Lii la wax sëñ Tuubaa, mu ne ko huwal yumnu fi yumnaaka wal yusru fil yusra wa baaxil mazaaya bayna aadaika al uxra. Mu ne ko li wér daal mooy may yi yu baax yépp yi nit ñi bëgg mi ngi sa loxol ndeyjoor, yeneen yi ci des nga xam ni nit da ko ragal ñu mën koo défendre nit ba du egsi ci moom, mi ngi sa loxol càmmoñ. Wa baaqil mazaaya bayna aadaika al uxra, yeneen yi nga xam ne nag nit da koy bëgg ginnaaw barkeeg may yooyu, muy boo ko mënoon a jàpp yu sew sewaan yi di bëgg, nee na ko yaay Yàlla da ko séddale sa yeneen cër yi, bakkan beeg bët yeeg nopp yeeg, nee na yeneen yi baax yépp Sëñ Tuubaa da ko, Yàlla da ko séddale sa yeneen cër yi. Waaye lii moom li wér te wóor mooy li nit di wuti ci xéwal mi ngi sa loxol ndeyjoor, li muy ragal ci loo xam ne yu jafe la mu war koo bañ a jot mi ngi sa loxol càmmoñ, yaa koy fegal. Waaye yeneen yi ci des nag yu baax yeneen yi ci des Yàlla da ko séddale sa yeneen cër yi bokkut ak loxo bi, loxo ndeyjoor ak ci càmmoñ bi. Loolu la ko Cheikh Mouhamad Abdullahi bun Fafa wax ni ko waman naasu illa bayna dayni ibtigaahum fa man yabtaxi yumnan wa man yabtaxi yusran. Waman naasu illa bayna dayni ibtigaahum fa man yabtaxi yumnan wa man yabtaxi yusran. Ni ko nag nit ñi liñ bëgg mooy barke rek lañ bëgg, barke la ñuy wut ak i xéwal. Ñaar yooyu rek moo fi nekk, ñaar yi rek, kii day bëgg xéwal, kii bëgg barke. Waaw, jàmm ak salaam ak xéwal, kii bëgg barke te ndombay tànki batin. Mu ni ko nag wa inni la raajin min yadaaka nadaahuma wa bushra liman yarju minhuma bushra. Mu ni ko ñaar yi nga xam ne nag moom nit ñi ci bëgg seen bëgg foofu rek la mën a yem, muy xéewal ak barke. Man maa ngi lay wax ne la ñaar yooyu maa ngi koy bëgg ci yow, man ci yow laa ko yaakaar, te waaye nag sama yaakaar ji daa mel ni am naa ko ba noppi, ndax ñee naa ko yaakaar dara ñu sëñ Tuubaa. Képp ku yaakaar dara ba noppi yaakaar wu da yaa demoo fenn fu dul sëñ Tuubaa, yow ñee naa la yow, ndax la ngay wut si danga ko am. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom la Muhammad Abdullahi bun Fafa wax Sëriñ Tuubaa. Dafa bari loolu nag te waxtu wi du ko maye, dama koo tënk rek, ndax boobu ba léegi ñu leen wax njaareem njaareem, te Cheikh Abdoul Ahad Ubaydu Rabbihi wa ibni Cheikh yi, Yàlla na ko Yàlla fayal. Woy yi yëpp naari woy Sëriñ Tuubaa toll na ni ab kaamil joxoon na ko moom itam, Yàlla na ko Yàlla dollee barkeel te teg loxo ci njabootam, muy ancien ministre du Mourid Sadiq Samba Yàlla Diop. Moom la ko Sëñ Abdou Lahad joxoon, mu móolu ko, ñu def ko français, traduire ko ci français. Incha Allah bés bu ñu amee jot danañ ko waajalaat dellu si ci ngir yooyu doon seere yi nga xam ne ay seere lu jëm ci Serigne Touba. Incha Allah dinañ ci dikkaat, mosoon nañ ko def bu yàgg nag, waaye dinañ ci dikkaat ba mu gën a yaatu. Waxtu wi rek la ñuy jëkkanteel moo tax.
Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la naar yi seereel Serigne Touba, Cheikh Sidiya ak Cheikh Saadou Abihi ak ñoom ñëpp ak ñeneen ñoo xam ne tudduma leen. Léegi nag nu ñëw ci fi nga xam ne moom lañ doon dig boobu ba léegi, muy émission bi njëkk ci li nga xam ne mooy wàllu njaarim. Serigne Touba jóge ci yéen, ci yéen Jolof. Xam ngeen résidence surveillée bi ko tubaab bi jëlee gànnaar, dañ ko indi ci yéen Jolof, def ko fa résidence surveillée, sanc loo ko fa ab dëkk, kër mu nekk fa. Waxoon naa leen li xew ci yéen. Loolee nag dañoo toog ba jëmmi jamono am lu ca xew, maanaam dañ koo jële ci yéen Jolof, résidence surveillée, indi ko njaareem. Nekku njaareem googu nag leen bëgg waxtaanee ak yéen bis ni ki tey mu tàmbali tey. Dañ koy def nag ay ponk, maanaam ay bunt. Bi jëkk mooy lu tax tubaab yi jëlee Serigne Touba ci yéen Jolof yóbbu ko njaareem. Bi muy jógee ci yéen Jolof di dem njaareem, yan dëkk la jaar ak ñan la fa fekk ak ñan la àndaloon ci li nu xam. Bi mu demee ba njaareem, nan lañ ko teeroo ak fan lañ ko yóbbu bi mu duggee njaareem rek. Bu loolu jàllee, kër gi nga xam ne mooy kër gii di kër gu mag, Serigne Touba nu mu ci jote ak nu mu ko tuddee ak ci yan circonstance la ci jote, muy kër gu mag moom njaareem. Boobu poñ dañ ko waxtaane. Kër gi nan la ko tuddee ak kër gi superficie bi nan la toll, yaatuwaay bi nan la toll ci ay mètre carré ak lan moo nekk ci biir, lan moo xewoon ci biir kër gi ci ay kiimaan ci 15 at yi fa Serigne Touba nekk. Yooyu dinañ ci dikk. Délégation bi nga xam ne moo jógee Madinatu Munawwara di ay naar ñëw fekk Serigne Touba njaareem ngir doon wut ak wallu di ñaanloo Serigne Touba, bañ fa ñëwee nuñ ko fa fekkee ak nu leen sëñ bi dalale ak lu ñu fa jëlee, muy délégation Madinatu Munawwara bi jóge woon Madina ñëw Serigne Touba ci njaareem. Ginnaaw loolu 14-18 bi France di xeex guerre mondiale bi, Allemagne yi ñëwee France duma sonal tubaab yi lool, duma leen ba seen digg rëq ba ñuy laaj soldaar. Soldaar yooyu Serigne Touba yebaloon njaareem la ko doon joxe, fa lañ demee, fa la leen ñaanale, nan la leen yebale ak ñan la yebaloon ak nu mbir ya demee woon. Waaw. Ginnaaw loolu Serigne Touba tukki bi mu tukki Ndakaaru, bi mu nekkee njaareem 15 at, gouverneur da ko woolu Ndakaaru, génn na fi dem Ndakaaru, ñan la àndaloon ak yoon war nu mu demee woon ak lu taxoon. Serigne Touba nu mu sañce jumaa yi njaareem ak nu mu ko diglee, nu mu diglee ñu tabaxane jumaa ji. Jumaa yi Touba ji itam nan la ko dénkaane woon ak nan la ko diglee woon. Bis bi nga xam ne mooy bis bi gën yépp moom ci noonu mooy màggalu Touba. Bis boobu laa ni nan la ko Serigne Touba diglee, nan la ko dénkaane, njaareem la ko njëkk a defe, nan la ko defe woon. Loolu yépp dinañ ci dikk ak yéen incha allah. Fi ñuy jeexale yéen nag ci loolu mooy Serigne Touba bi mu nu làqoo ci njaareem, nan lañ ko waajale, ñu ñan ñoo ko doon waajal, nuñ ko indee ba Touba Mbàkke bi muy ñibbi si Touba. Loolu mooy li nga xam ni 15 at dinañ ko ànd ak yéen bis ni ki tey ci nekkuk sëriñ bi njaareem. Noonu lay tudd, nekkuk sëriñ bi njaareem. Kon bii mooy bi jëkk, ñu bàyyi ko xel. Waaye ba lu noo egsi ci njaareem dëgg nag, nu laajte nag point bi ñu jëkk wax li ko waral mooy, ngeen jégal ma, lu tax, ngeen jégal ma, lu tax Serigne Touba ñu jëlee ko ci yéen Jolof indi ko, lu tax Serigne Touba ñu jëlee ko ci yéen Jolof indi ko njaareem, ak ci yéen Jolof ni mu tàngeek ni mu méttee, waaye lu tax bàyyi seen xel dalu ci. Xam ngeen ni Buuna Alburi moo doon buur ba Jolof, moom lañ dénkoon wala moom lañ waxoon muy bàyyi Serigne Touba xel. Amoon na jaraaf bu soxor bu ñuy wax Maxet, wax nañ ko ay yoon, waaye waxtaan wi moo ko laaj, da cee war a dellusiwaat. Maxet moomu soxoroon na coxor goo xam ni ci mag ñi daan dem di seet Serigne Touba ci yéen foo ko takk weesu na ko. Serigne Touba nag bi mu nekkee ci yéen dafa am lu xew ci Sénégal. Sëriñ si fi nekkoon dañoo xaajaloo ñaari xaaj. Am ñoo xam ni ñi ngi soxore Serigne Touba ba tey, di ko bañ a gis ba tey, soxore ko ba tey, benn xaaju sëriñ si. Beneen xaaj ba moom Yàlla dimbali leen ñu nangul Serigne Touba dem di ko fekk ci yéen di jébbalu ci moom. Loolu waral na bool, loolu waraloon na tax mbooloo miy dem ci yéen di bari. Ngeen diglu li waral mu jóge ci yéen laa wax. Xaaj boobu nga xam ne nag ñoom ñoo nanguloon Serigne Touba, moom laa leen wax bayit woowu sànq ni leen: dalla alayya ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa xawliya.
Maanaam Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dafa boroom xam-xam yi ak wàllu yi, Yàlla moo ma leen tegtal, moo leen tegtal leen Sëriñ Tuubaa, mais dalla alayya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa hawliya. Kooku Yàlla la. Xaaj boobu nga xam ne ñoom dañoo am ndimbalul Yàlla, nangul Sëriñ Tuubaa, dem di jébbalu ji te doon ay sëriñ dëkk ci réew mi, ñooña ñoo nanguloon sëriñ bi. Wal mi nag kenn mënu la ko wax. Waaw, tracé bi guddeeg bëccëg rek nit ñi dem. Te xamul leen ni ci yéen Sëriñ Tuubaa dañ ko noon buuna Sëriñ Tuubaa lu ëpp 50 personnes bu mu nekk ak moom ci biir ci yéen. Soo mënee fexe ba mu wàññi ko sax baax na, waaye bu mu ko ëpp. Léegi nag nit ñi nag ëppoon nañ ay 100 personnes ki 200 personnes, ci ku ñu 50 rek nga war a nekkal ñoo fa war a nekk. Ndax nii ma leen ko waxee, lenn ci nit yi Sénégalais yi ak lenn ci sëriñ si dem di ko fekk foofu. Loolu nag perturbé tubaab yi nag, colonisateur yi. Colonisateur yi perturbé leen, ndax dañu bëggoon moom bëgguñu mukk mu jaxasoog aw nit. Léegi nag ginnaaw ñu koy fekk ci yéen ba loolu ñu doon bañ mi ngi am. Loolu nag mooy poñ bi ñu njëkk a waxtaane, mooy loolu mooy sababu léegi ñu fexe nag ay pexe yoo xam ne danañ jële Sëriñ Tuubaa ci yéen yóbbu ko feneen dans le centre du pays, ndax au moins ñu mën koo encercler ñoom ci ni ñu wax seen xalaat. Ndax bu leen soree yaakaar nañ ni booloo ba moom toujours mi ngi préparé, yaakaar nañ ni liñ ko doon def ci lu bon ak lu ñaaw ak caay-caay nangami at, jàpp nañ Sëriñ Tuubaa lu mu wax itam ni leen baal na leen, ñoom gëmuñu loolu, jàpp nañ ni saa yu leen jekkoo rek day fayu. Loolu nag taxoon na seen xel du dal mukk. Ba tax na duñ nangu mu nekk ak mbooloo, ndax jàpp nañ ñoom bu nekkee ak mbooloo rek day préparé attaquer leen guerre. Kon lii mooy cause principale bi tax ñu jëli ko ci yéen Jolof bëgg koo indi Njaaréem. Biñ koy indi Njaaréem nag, wax naa leen léegi mbooloo mu bari bi tax, wax naa leen ñu daan duma, nit ñi dañ leen daan duma, duma nangu seen addiya. Maxeet moom, yaa rabbana yaa dal bilaadi wal muhit xol baynana wa bayna abdika maxeet. Naar ba dafa dem ba sonn ci maxeet li muy def taalibe yi, muy ñaan Yàlla naan ko: yow Yàlla mi nga xam ne yaa peeg àdduna sépp, yaa moom géej géej jéeri jéeg lépp, noo ngi lay ñaan nga dox sa digg ak sunu jaan bii di maxeet, sa jaam bii di maxeet, nga dox sunu digg ak moom. Nga xam ne kon naar ba sonnoon na, loolu la sëñ Moulay Bousso wax. Waaw, moom la wax ni ñaari bayit la, waaye bii la ci mokkal. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii sëriñ bi nag mi ngi dem Njaareem ci 1330 hégire l'assasine. Waaw, 1330 di tolloog janvier 1912. Waaw, dinañ ci dikk léegi incha allah. Ginnaaw bi nga xamante ni bii nag xalaat nañ seen xalaat yooyu ba noppi nag, ni dañuy jëlee Sëriñ Tuubaa ci yéen nag, léegi lan mooy solution bi? Solution bi mooy ñu wut koo xam ne nee nañ dañ koy def commandant de cercle, indi ko Njaaréem, mu doon ku soxor, ku iñaan, ku bon la ñuy jël def ko commandant de cercle ngir mu mën a li ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ñu mën koo def. Xoolal tubaab yi fi ñu jaar ak sëriñ bi yépp ba léegi bàyyeeguñ, waaye yemuñ ci de, dañ ni day xam zahir xam baatin, da doon koo xam de xam-xamu bu làbbe ba dina mën a xam diine, ba mën a xam mbiri sëriñ bi ci biir, ba mën koo jàngat, ba mën koo empêcher ci lépp. Du doon rek day ko xam day soxor, day méchant, déedéet, ab simple chef rek, déedéet, day xam-xamu làbbe itam. Ñuy wër di wër di wër di wër nag ba Yàlla def nag ñu am ci kuñ yem, ñu koy wax Tibino. Sëriñ bi mi ngi ñëw mille, maanaam avant muy ñëw nag Njaaréem, ma wax leen li sëriñ bi wax, ndax Yàlla dafa xamal Sëriñ Tuubaa ni ko ñoom ñi ngi wax di waaj ngir yóbbu la Njaaréem, waaye yóbbu gi ñu lay yóbbu Njaaréem na la leer ni dara ciw tiis dootu dal ci sa kaw jóge ci ñoom. Fa lañ lay joxe li nga doon wut lépp nag, mooy sa des, mooy sa teraanga, mooy sa màgg, mooy sa yokk ba faw, lépp fa lañ la ko joxe. Li taxoon ngay sonn lépp sag pay. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax ci Yàlla xamal ci Céyeen, mu bind ko, da koo bind. Daal ni raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirrama fi sayri ma raamu. Waaw, maanaam nga xam ne loolu kenn du ko, da koy bind, firndeelu ko bi ñu daan dem. Waaw. As-sayru mawtun ala man naaza'u adan wa innahu liya ibqaa'un wa ikraamu. Nee na ñoom sàkku nañu maa yóbbu Njaaréem, defe ne bu ñu ma yóbboo Njaaréem nag jeexal naa takk li ñu bëgg lépp dañ ko am, waaye yóbbu gi ñu may yóbbu nag ñoom ñooñee ngir lor ak gàllankoor ma, ak des la ci man ba faw, teraanga lay doon ci man ba faw, bonheur lay doon ci man ba faw. Ñoom nag yóbbu googu ñu may yóbbu nag mooy seenug daanu, mooy seenug jeexal ci réew mi, mooy seenug torox, mooy seenug bëccëgal. Contraire ba mooy am, ñoom li ñu bëgg man bu demee contraire bi mooy am njariñ. Loolu ko Yàlla suñu borom xamal mu wax mu bind ko. Kon loolu mat a bàyyi xel.
Sëriñ bi nag mi ngi dem Njaaréem ci 1907, ni ma leen ko waxee léegi. 1912, ngeen jégal ba, 1907 la jóge Gànnaar, 1912 la dem Njaaréem. Ginnaaw loolu bi muy dem Njaaréem, naka la jógee Ceyeen Jolof? Ceyeen Jolof, tubaab bi dañ ko joxoon ordre ni ko ñi ngay àndal du bari, booy jógee Ceyeen di dem Njaaréem ñi ngay àndal du bari. Daal di wax Buuna ni ko yow yaa koy jiil, yaa koy escorté ba am barab bu mu war a yem, ndax Buuna mooy chefu Jolof. Léegi nag sëriñ bi gaaw la jóge ci yéen, fajaru gaaw la jóge ci yéen Jolof war a dem Njaaréem. Bi sëriñ bi jóge ci yéen Jolof itam julleewul ci kër gi, dafa dem ba génn ba ci àll ba mu jullee fa, tax dafa doon bañ taalibe yi ak mbooloo mi yëg ni mi ngi dem Njaaréem, dañ koy yóbbu ñuy jóg di révolté wala ñuy ànd ak moom, te amoon na lu ñu ko waxoon ne ko nangami nit rek nga war a àndal. Mu bayoon yëngu yooyu am rek mu tax mu teel a jóg. Ba mu génnee ba ci àll ba ci la jullee fajar ca tool ya. Dinañ ci dikk léegi incha allah rabbi ci ñi nga xamante ni bii Yàlla def na nu jot ko, nga xamante ni bii ñoom la àndaloon. Waaw, bi muy dem wax naa ni ko léegi, bi mu jullee fajar nag foofu ba noppi bay dem, li mu doon bañ bañ mbooloo topp ko, lu mu gaaw gaaw 52 personnes, 52 nit fexe nañ ba dab sëriñ bi. Xamuñu nag lu leen ko yëgal, waaye sëriñ bi daal bi mu jullee bay dem ci àll ba 52 dab nañ ko, 52 dab nañ ko. Loolu kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xam ne mi ngi ñëw itam, mi ngi jëkk a dem fu ñuy wax Beljafti ànd ak Buuna, maanaam fu ñuy wax Beljafti. Beljafti ab dëkk la, ginnaaw bi mu jógee ci yéen fa la jëkk a wàcc moom Sëñ Tuubaa ci waxtu tisbaar. Bi mu ñëwee Beljafti mi ngi fa fekk ku ñuy wax sëñ Jaaji Ndaw, doon ab taalibeem. Sëñ Jaaji Ndaw déggoon ngeen ko ci ginnaaw, waxoon naa ci ay mbiram. Sëñ Jaaji Ndaw moom moo doon waajuru sëriñ Yuusu Ndaw mi daan nodd ci Jumaay Tuubaa. Mu ganale fa sëñ bi, sëñ bi yendu fa ba ngoon, jóge fa nag dem fu ñuy wax Lumbel. Lumbel ab pël fa dëkk bu bari nag, moom it ab taalibe la, ñu koy wax Fara Kewe. Lumbel googu fa la fanaan. Ba mu xëyee Lumbel nag ba tey mi ngi ànd ak Buuna, ñu di ko escorté, ñu ñëw ba Kàdd Ballo ji. Kàdd Ballo ji nag mooy frontière u Jolof ak Bawol, te Buuna mooy chefu Jolof. Buuna nag foofu lay taxaw, moom day dellu, day dëpp, ndax foofu mooy frontière bi, waratoo jàll. Am na ku ñuy wax Modou Sow. Modou Sow moom nag mooy chefu Bawol. Fekk na moom mi ngi taxaw Kàdd Ballo ji di xaar Buuna. Bi ñëwee mu jébbal, mu bàyyi ko sëriñ bi. Buuna daal dëpp, Modou Sow ànd ak sëriñ bi rek war a ñëw Njaaréem, ndax mooy chef Bawol, dugg na province Bawol léegi. Bi ñu ñëw ba jub Touba Mbakke, muy dëkk bii nu nekk tey di wax ak yéen, boobu sëriñ bi yàkkamti naa ñëw Touba. Xam ngeen kañ la fi jóge woon? Xool leen ko rek, lu jiitu 1895 la bàyyi woon Touba ak ni mu bëggee Touba. Waaw, cofeel gi mu am ci Touba ak bëgg gi mu bëgg Touba ak suuf si dëkk bi ni mu ci mel, yàkkamti woon naa ñëwaat ba tegaat tànkam ci biir Touba ci suuf si. Bi ñëwee ba jub Touba nag, mag ñi àndoon ak moom, sëñ Mbàkke Buso ñëpp naa la dina ci dellu si incha Allah wax leen ko. Dafa jékki-jékki ne laa ilaha illa allah. Mbàkke Buso, dégg nga li sa borom waxa? Ni ko ah Mbàkke, dégguma ko doon. Ni ko sa borom da nee na waxuma la jaar Touba, waaye sama bët rek bu mu tegee ci garabi Touba. Ci koo xam ne bëgg egsi Touba rek nga def. Nee na mu jël kaalam gu tedd ga daal di koy muur ci kanam gi, ni ko Mbàkke Buso jiitu nu dem ngir jëfe ndigalul borom, ngir bañ a gis garab yi, te bëggoon faa jaar lool, namm ko lool. Sëñ Mbàkke Buso nee na ñuy dem di dem, nee nañ ci penku Touba bi lañ jaar teggi fii ñuy wax kër sëñ Ñaan Jóob tey, fi la sëriñ bi jaar. Teggee teggi ba fi ñuy wax gaar bu mag. Gaar bu mag mooy fi saxaar gi daan taxaw ci penkub xaayra. Gaar bu mag boobu mooy fi ñu leen woon jamono yii ci benn reportage te gone ya nekkoon fa. Gaar bu mag boobu boo demee ba ca kanam ca penkub xaayra am na guy gu fa nekk. Guy ga fa nekk am na jàkka ju fa nekk, fa la sëriñ ba julli timis keroog ci penkub xaayra. Ku xam Tuubaa boo ñëwee di ko gis. Ba mu jullee ba noppi rek la wax sëriñ Mbàkke Buso ni ko nañ jël yére yi mooy bagage yi ñu yóbbu ko sa kër, ndax ñu yóbbu ko fa nga nekk fa laay fanaan tey. Waaye mu toog tuuti daal ni ko ah sama borom kat xamal na ma ni ma bu ma fanaan fenn fu dul kër Abdourahmane Lo, muy sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Sëñ Mbàkke Buso nag dégg nañ ci ñi koy nettali, moom nee na bu koy nettali da leen di wax ne xam na ni sëriñ bi daf doon bañ rek ma am lu ma naqari ci ñàkk gi mu ñàkk fanaan fa ma sama kër. Loolu la doon bañ, waaye man xam naa ne ci ndigalul borom lay defee loolu, te lépp luy ndigalul borom man moo ma gënal, na mu ko gënale rek la ma gën na ma gënale. Te it xam naa ne ay bagage fu borom fanaan fa lay fanaan. Moo tax ci guddi ga ci lañu roñ bagage jëlee ko sëñ Mbàkke Buso yóbbu ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu fanaanee Ndaam moom ko tedd ki. Bi mu fanaanee Ndaam nag, am na benn taalibe boo xam ne ni taalibe yi daan demee Jolof, moom ndekk mi ngi woon ci yoon wi jëm Jolof, ku ñuy wax ma jox sogg. Taalibe sëñ Tuubaa la woon, mu jur na sax di taalibe sëñ Ndaam, ndax sëñ bi da ko boole woon ak moom. Ma jox sogg moomu nag, bi mu déggee ni sëñ baa ngi Ndaam fanaan fa, moom dafa ñëw teggi ñëwaat fekk ko Ndaam, indi ñetti giléem la àndaloon booba. Genn giléem gi mi ngi sëf ceeb, genn gi sëf pepp dugub, genn gi sëf warga ak sukkar. Bi mu ñëwee jébbal ko sëriñ bi, ñu yësal gémmiñ bi foofu ci Ndaam, néeg bi sëriñ bi nekkoon, nee nañ ci lañ doon yebbi bagage yi di ko fa jaar di ko yóbbu ci wanagu sëñ Ndaam. Ma jox sogg moom moo indi woon addiya jooju, te booba ci yéen la jëmoon, waaye mu dégg ni sëñ baa ngi foofu mu jaar foofu it sëriñ ba fanaan na fa. Bi mu fay jógee nag la fa xëy nag daal di war a wuti Njaareem. Bi muy dem Njaareem nag ànd ak Modou Sow bi nga xam mooy chef Bawol. Bi ñëwee ba Ndula, Modou Sow ni ko damaa bëggoon nga may ma ma barkeelu ci ngir nga yendu sama kër. Sëriñ bi may ko ko, mu yendu kër Modou Sow chef Bawol, nekk fa ba jóge fa, ñu war a ànd nag dem Njaareem, mu escorté ko yóbbu ko Njaareem, jébal ko commandant de cercle. Ban commandant de cercle la? Booba tubaab yi tànn nañ ki gën a soxor, ki ñu gën a yaakaar ci moom, ki gën a bon, ba noppi nañ xam-xam boobu làbbe lépp, ñu ko wax Tivino, commandant Tivino. Moom lañ bàyyi woon Njaareem muy nekk sëriñ bi. Bi mu ànd ak Modou Sow nag ba egsi nag ci buntu Njaareem, fekk nañ ñu taxaw ci buntu bi ñoom di leen teeru, mooy commandant Tivino ak commissaire Boursat ak brigadier Ly ak lenn ci sëriñ si sant Kanji, am na ñu ñoon doon teeru sëriñ bi. Lii kon bokk yi mooy waxtaan wi njëkk ci nekku sëriñ bi ci Njaareem. Bu ngeen bëggee xam nag 15 at yi sëriñ bi nekk Njaareem, liñ ci mën a indi lépp te sukkandiku ci nag source yi ma leen di bëgg a wax, ndax du man maay wax. Irwaa un Nadim bi sëñ Basiiru bind, loolu la wax, boo demee fekk ko ci, wala ngeen jégal ma, Minanul Baaqil Xadim, Minanul Baaqil Xadim bi sëñ Basiiru bind, wala Irwaa un Nadim bi sëriñ Mouhamad Diop Lamine bind, wala Alminahul Miskiya bi sëñ Modou Diop Lamine bind. Ñetti téere yi ci la ñu jëlee ñi li ñu wax. Beneen bi toppaat mooy ni ko sëñ Modou Xëri Jaxate doon waxee, mag mu yàgg ak Sëriñ Touba, muy sëriñ Amsatu bu doon wax di nettali ni lii maa fekkee lii tey nii la demee woon, bokk na ci lim jële ci moom. Beneen bi ci topp mooy sëñ Moulay Bousso ak sëñ Abibu Mbàkke. Sëñ Modou Xëri nee na bi muy gëstu gëstu yi bind na 18 laaj yoo xam bu ci nekk ci nekkum Njaareem gi la doon laaj, jox ko sëñ Moulay Bousso ak sëñ Abibu Mbàkke. Tontu nañ ko ci laaj yépp ci nekku sëriñ bi Njaareem. Benn laaj rek lañ mu wute, mooy datub màggal Touba. Ci laaj boobu rek lañu wute ñoom ñaar, datub màggal Touba, muy sëñ Moulay ak sëñ Abibu. Beneen bi topp itam sëñ Mbàkke Jaxate bokk na ci ñuy wax ni gone yi Njaareem, ndax sëriñ bi nee nañ moom la jëkk a tofloo ci gone ci Njaareem, moom sëñ Mbàkke Jaxate. Te bu ñu demee ba egg rek ci émission bii ñëw rek di ngeen ci am lu leen leer ci li tax ñu naan ko li tax ñu naan gone Njaareem. Incha allah yàlla nu fi yàlla bàyyi ba ajjuma ak jàmm. Kon lii mooy wax ji, fii laay yebale waxtaan wi. Dugg Njaareem nag, commandant teeru ko, fan la ko yóbbu, nan lañ ko dalale, dundu Njaareem 15 at tàmbali na. Bokki taalibe murid yi, incha allah fas nañ koy ànd ak yéen. Képp ku bëgg a xam li ci des lépp nag, incha allah dina ànd ak yow ajjuma ju nekk bu 9 waxtu jotee. Dinañ ko it rediffuser muy tegaat dimanche ju nekk ci ngoon. Waaye loolu yëpp it boo demee ci saxumtouba.net wala Saxum Touba l'officiel, waxtu wu la neexee soo ci demee di nga ci fekk lii yëpp. Kon loolu mooy li ñu indi woon ci wàllu boobu. Incha allah rabbi ajjuma ak jàmm dinañ dellu siwaat ci dugg sëriñ bi Njaareem nag ak fan lañ ko daral, nuñ ko darale, nu mbir yi demee woon. Fas yéene nekk yéen kër gu mag nag ba 15 at yi jeex 1927 ba bi nuy làqu incha allah. Jërë ngeen jëf. Liñ ci toftal mooy tuuti rek incha allah rabbi du yàgg, mu jëm ci wàllu Lii fi xewoon te mu wér ma ni kilifa gu nekk wax na ci. Waaw, Pape Bouba Diallo muy policier bi nga xam ne dañ koo dàq rajee ko, amul ku ne wax na ci. Xëy na day am ñu ci wax nekk ci seen kër, mais kilifa gu mën a doon rek am na lu mu yëgal sa xol, wax nga ca yaag sa njaboot wala ñu la wër wala nangam. Am na ñoo xam ne dañoo mënut a joti fenn fi, moo tax seeni kàddu xëy na du egg fenn fi, maanaam dañu nekkul ci fu ñu koy waxee, moyen de communication bu ñu ko mën a jaarale. Am na ñu ko def itam ñoo xam ne lépp dégg nañ ko, wax yi am solo lool, xoli murit yëpp yëngu. Yëngu nag ci bëgg Sëñ Tuubaa rek moo tax mu yëngu. Man nag dama ci gis beneen gis-gis bu bokkut sama gis-gis bopp laay wax boog ni ma ko gis man, ndax bari na ñu ma woo téléphone lool, kenn xamul nu mu toll. Mu waxaale ci sax ni maa ngi ñaan bépp bu dara xewatee, képp ku may woo bëgg ma waxtaan ak yow téléphone, loolu dana jafe lool, ndax lépp lu ma war a def ci wax ji wala ma war koo def ci bisub àjjuma ji, su may waxtaan ba noppi dinaa ci dikk nii, wala boog talaata ji nga xam ne mooy jataayu Murid Saadix, talaata ju nekk 20h30 dinaa amal jataayu Murid Saadix ci Saxum Touba l'officiel YouTube wala saxumtouba.net. Bu boobaa nag danaa mën a wax ak ñëpp, waaye day jafe ci man lool. Téeméeri téeméeri nit di la woo, kenn ku ne naan noo gisee mbir bi wala nangam nangam, te loolu du day jafe, te doo bëgg nit ñi wala doo leen wuyu. Kon ku may déglu rek wala nga ba néggandiku rek, bu fekkee ni am na loo xam dafa lu urgent urgent loo xam mënut a xaar talaata jataayu Murid Saadix wala Saxum Touba, danaa jóg def ko ni ma ko defee woon ci ginnaaw. Waaye ñu di ma dimbali daal, ndax téléphone bi du ma ci mën a wax ak kenn ku ne ma bëgg la wax li xam bu noppee fii laay toog di ko waxewaat ak ñëpp. Kon loolu rek laa bëgg a leer foofu. Li ma wax nag mooy Pape Bouba Diallo, man ci li ma ci jëkk a gis mooy ñi ko doon def rendraat nañ service yoonu murid, service bu mag a mag a mag. Kaanu yaxdimuuna al xadim, dañ doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal yoonu murid, di liggéeyal islaam. Dañoo yee fibre xaadimiyee bi nekk ci murid yi, maanaam murid bu doon nelaw rek yeewuwaat nga fi mu toll. Sa bëgg Sëñ Tuubaa dafa futtuwaat, dafa fudduwaat, dafa fuddu. Lañ doon wut contraire ba am na ci tey. Bu dee dañ doon wut ni léegi dañ ko yar ngir bu ñu ko defee bu ëllëgee keneen du ko def, déedéet. Du ma fi dellu si ci tubaab yi ñëwoon sukk ci kanam Alaaji Baara di raam ba nu sujjóot ak Cheikh Sidi Mokhtar. Du ma dellu si ci président yi ñëw yëpp di sujjóot, Ablaye Wade ko jëkkee. Du ma dellu si ci les autres autorités yi nga xam ne bis bu dañu ngi sujjóot ak raam, général, colonel, supérieur, gradé, tout le monde. Loolu am na fi ba tey, du ma fi dellu si di ko teg, ngeen gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Waaye li may wax mooy loolu ngeen doon def lu ko raw mooy ñëwaat incha allah. Sujjóot amoon na fi, raam amoon na fi, joxe addi am du fi jóg, day yokk. Da ngeen a yëngalaat nag la sëñ Fallu waxoon, yoon wii nañ ci bàyyi xel, yëngu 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 yokku rek. Fan yi ci ginnaaw waxtaan na ma ak yéen ci yéen, nee naa leen yëngu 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 yi ngeen gis yëpp ak yokku rek la ñuy jural fi ñu toll. Bari na ñoo xam sax dañ ci jaare far jébbalu, bari na ñoo xam ne muy di policier ak ñeneen takk der yoo xam ne lii dana yëngalaat seen fibre xaadimien ba tax na ñu gën a bëggati Sëñ Tuubaa, dolli seen bëgg, ñu gën a takku Sëñ Tuubaa. Loolu rek lay jur. Kon contraire bu fekkee lu taxoon ñu de ko beneen bi des mooy bu dee sujjóot rek a tax ñu dàq ko, loolu xel mun koo nangu, ndax nee naa la ab supérieur ak ku ko gën a supérieur ak ñëpp, président yi ñëpp ci sujjóot lañ dëkk. Te li ma leen di wax balaa yàgg di ngeen ko gisaat, sëñ Mountakha di ngeen ko gisaat léegi balaa yàgg, ñi ko wër ñëpp a ngi sujjóot ak ñeneen ñu sëñ Mountakha. Kon loolu moom day continuer, lii mënu ko dakkal. Mu des nag beneen bi nga xam ne jàpp nañ ni moom lañ mënoon a moom moo doon lor Pape Bouba Diallo moom xam naa fi mu toll moom ku ko dégg naa sax ñuy wax ci wax naan nañ jéggalu, nañ ko jéggal nangam nangam, ay bu ñu ci ñi nga xam ne ku ne na ngay gis rek nañ ko jéggal, nañ sàkku ñi ko defoon nangam. Déedéet, Pape Bouba Diallo deful luñ koy jéggalu loo, deful lu muy lu tax mu war a jéggalu. Te fi mu toll bu loolu waroon a am sax, ku demoon ba nga xam da koo def sax, Pape Bouba Diallo moom ku ko neete kaay ma delloo la ci koor booba, boo muytul yéen ñaar di ngeen am lu ngeen jote. Ndax gëm naa ni li ma gëm mooy Serigne Touba war na ko lu wér a wér loo xam ne tey noppi naa torox àdduna ak àllaaxira. Waaw, ci teraanga rek lay dëkk, ndax bokki murid yi xol yépp jóg na ba kenn ku ne, du ma ne kenn ku sax, mbooloo mu néew rek jóg nañ ba taxaw nañ ko taxawaay boo xam ne kenn ku ne dégg na li mu nekk. Serigne Touba nag moo nekk loolu. Kon moom wàllu boppam du doon koo xam ne dañ koy dàq dootu am dépense, déedéet, loolu mënut la nekk. Moom kay ci xéwal lay nekk. Mu des nag ëllëg garaat bañ koy war a takkal ci kanam Sëñ Tuubaa nag, buñ ko doon yaa sujjóotoon keroog ñu dàq la, mu jàkkaarloog Sëñ Tuubaa nun ñëpp ñu ne ana waa ji, ñu ne mi ngi nii. Ñu ne lu tax nga doon ko def? Mu ne yow mii rek laa bëggoon de, moo tax ma di ko def, dara duul.
Defuma ko woon ngir kenn nag, yow rek yaa taxoon ma di ko def. Cëy bu boobaa ay yowmal xiyaam buñ ci eggee, loolu rek jaroon na lépp dara. Kon loolu te ab miir gis nañ fi ko sujjóotal ab miir. Sidi Kaba dem na ba Israël mooy sujjóotal miir bi, di fóon miir bi. Miir ak nit lu ëpp solo. Du ma dellu ci yooyu, nee naa yooyu détails yëpp man weesu naa ko, noppi naa ci. Li ma bëgg wax rek mooy foofu daal man li ma gisee mooy dañoo liggéeyal yoonu murid liggéey boo xam daal fibre xaadimiyee bi nekk ci taalib yi daal yëngalaat nañ ko fi mu toll nii. Solidarité beeg bëgg gis sëriñ beeg ku ko dawul def sax da koy def. Waaw, loolu yëpp nag moom la Yàlla faye Sëriñ Tuubaa rek. Kon loolu lay wax ci mbirum Pape Bouba Diallo, du ma ci sori, leer na nañ. Doon nañ def loo xam daal li mu jur moom mooy sujjóot buy continuer. Du dañ koy dàqit ni dootu am. Dama ni gradé ñi ko gën a gradé dinañ continuer di sujjóotal sëriñ, di sujjóotal Sëriñ Tuubaa tax. Waxuma ni fi la yem, day continuer di am te dinañ ko gis ñun ñëpp bu dégg. Waaw, détails yi si nag ak théorie yeeg yooyu yëpp moom daanaka amul solo. Waaw, léegi nag ma ñëw ci li nga xam mooy taxaw seetlu bu gàtt ci fi nga xam ne mooy ordre mondial, nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial wax naa ko ci ay ginnaaw, ci ginnaaw ginnaaw, xuma bàyyi nañu xelam déet. Nee naa leen ni ñu bëgg a def àdduna si yëpp, ni Sénégal amee ab président jiite ko, loolu la ñu bëgg àdduna bépp am benn président boo xam ni moom mooy dogal. Loolu nag pour ñu def ko il faut ñu tester ko. Dañuy jëkk a essayer nouvel ordre national ba noppi. Nouvel ordre national maanaam pays yëpp dañ leen di seet ba xam ndax ña leen jiite am nañ capacité def loo leen ordre ñu def, bàyyi loo leen ñu bàyyi. Su demee ba mbir mi mokk lépp nag, bu boobaa ñu xam ne dañ amul bëgg. Waxoon naa ko ci ginnaaw ginnaaw. Lii yëpp ay test la. Mbir boo koy def il faut essayer, dañuy essayer. Nouvel ordre mondial boobu mënoo xëy rek def ko te pays yëpp seetoo leen ba xam ndax bu mbir mi amee ñëppay defandoo. Il faut que tester ba xam làmb ndax dana nooyam du nooy. Waaye nag lu ci mën a xew, Yàlla moo wax ni wa atiiu ulul amri minkum, na ngeen topp seeni kilifa. Dëgg la, dinañ topp suñu kilifa, waaye am na loo xam ne kenn du ci topp kilifa. Waaw, laa taata li maxluqin fi maasiyatillah, kenn du topp mbindeef ci mooy Yàlla. Laa taata li maxluqin fi maasiyatillah, kenn du topp mbindeef. Waxuma la mbindeefum diine sax, waxantuma la ak moom àdduna nag. Cheikh Abdoul Khadir lu mu waxoon, na ngeen leen jàppale ci li ñuy def, mooy xutbaam benn bi mu nekkee xalif général Cheikh Abdoul Khadir. Nit yi àdduna yi jiite àdduna na ngeen leen jàppale, mën ngeen a ànd ak ñoom dimbali leen, waaye ci kaw loo xam ne du yàq seen diine, lu seen diine bañul, lu seen diine bañul. Léegi nag kenn ku ne toogal seen néeg xool. Kon li mu wax mooy nouvel ordre mondial boobu, nouvel ordre national la ñuy testé ba xam bu nouvel ordre national nooyee ñu soog a def nouvel ordre mondial mu maase fépp nag. Danaa joxe benn leer tuuti, mooy topp sa kilifa ci wàllu àdduna dañ koo digle, waaye ci kaw nag lam lay digal du wuute ak li la sun borom di digal, du xëtt sarti diine. Mi ngi mel tey jii vaccin yi ñuy wax, nit ñi di tiit, kenn ku ne di wax. Dama am benn jàngat, loolu jàngat la rek. Lu tax ñu ne mars la ñuy vacciner ñëpp? Waaw, ku leen ni Yàlla mi moom lépp, nga xam ne fi may waxee yéen nii nii nii, bala maa noppi ci waxtaan wi, bu ko neexee mu éliminer corona. Lu tax kon ñu ne mars dañuy vacciner? Kan moo leen ni fii ak janvier bii di jeex corona du fi jóge? Deuxième vague ak quatrième vague ak nangam, kan moo leen ko wax? Kan moo ko wax? Màggal Tuuba màggal nañu fii ba jàll, te loolu dañ ci dellusiwaat. Màggal gi 5 millions di bombonte di jonjante, benn cas mosuñu ko am. Waaw, kan moo leen wax ni Yàlla du jeexal mbir mi balaa janvier bi? Pourquoi léegi ñuy projeté toujours rek ni dafa war di continuer? Loolu la ñuy projeté, mais projeté wuñ ni war naa mën a xëy jeex léegi-léegi. Lu tax loolu? Lu tax xalaatuñ loolu? Intellectuel maa ngi la dama ni lu tax ñuy projeté toujours que ni au fur et à mesure ñuy dem muy, lu tax duñ projeté ni mën naa jeex suba, mars la ñu war a vacciné wu? Kon donc c'est quelque chose programmé, ndax du lañ programmé. Waaw, lu tax léegi vaccin bii ñuy wax ci laaj xalaat, vaccin bii, ngeen baal ma, vaccin bii ñu bëgg a wax nii ci benn at lañ ko toppatoo génne ko. Te Man dégg naa ci borom xam-xam yi ñi jàng médecine ñu wax ni ab vaccin daa war a jël temps gudd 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 gudd. Am na ci lenn ci borom xam-xam yi ko wax, maanaam gàtt gu mu gàtt diggante bi ñu fi génnee vaccin bi ci diggante ci mel at rek essayé ko daal di koy pare ni mu pare na. Waaye léegi lu tax sida, lu tax paludisme ak yenn feebar yu mel noonu nekk fi 50 at, 60 boobu léegi mënuñu ko amal vaccin, te li sibiru rey corona rey ko? Xanaa vraiment bopp yu baax yi nekk ci yëngu ci wàllu xam-xam, wàllu xam war nañoo am loo xam ni bu yàgg éradiqué na paludisme ak vaccin boo xam ne war nañ ko kenn dootu pale. Lu tax moom wutaluñ ko vaccin? Lu tax corona ñëw rek moom gën doon buur feebar yëpp? Corona moom dafa ñëw doon le roi des maladies, le roi des maladies. Waaw, moom dafa indaale dooleem joo xam ne moom le roi des maladies, c'est le corona. Waaw, sibiru jaar na fi, wutaluñ ko vaccin. Sida jaar fi, wutaluñ ko vaccin, ak yeneen yu ma waxul, tuberculose, yooyu yëpp, xeet yooyu yëpp. Kii nag ñëw rek moom daal di yilif ñëpp moom. Waaw, c'est le corona, couronne bi, couronne bi. Waaw, buur la, buur la. Couronne, ku ne xam na lan mooy couronne. Mooy buur, mooy buur, mooy buur, mooy buuru feebar yi. Ah, corona, couronne mooy loo xam ne mbaxana bi buur lañ koy tegal. Waaw, dafa ñëw, déglu ñu waxee de, mooy moom ñi fi jaar ñëpp ci ay moromam, liñ daj ci moom kenn daju ko ci moom, te doole jiñ koy jiñ yoru ko. Am na doole ñu ko ëpp doole. Loolu lañ ci waxtaan. Lu tax wutaluñ ñàkk loolu ay ñàkk? Lu tax wutaluñ ko yooyu feebar yi ko fi jiitu te yooyu ko fi gën a yàgg fopp? Moom mu ñëw rek mu daal di jublu ci mbiram yëpp. Waaw, loolu bëggoon naa cee laaj. Waaw, beneen bi topp mooy ñàkk yii dañ ñàkk nañ diw, ñàkk nañu pape bi, président yeeg roi ñi ngi ñàkk. Dañuy won toujours ni bu ñuy ñàkk pour nit ñi ñeme ko, ñi jiite nañ leen jëkk a ñàkk. Président bi lu ñuy ñàkk, ministre bi lay ñàkk, du dànk. Waa léegi kan moo leen di ñàkk yooyu ñu leen di ñàkk du vitamine? Kan moo wax ne ñàkk yi, ah, kan moo wax ne ñiy jëkk a ñàkk li ñu leen di ñàkk du ndox, du ndox? Kan moo ko wax? Kan moo mën a wax ne du ndox rek lañ ñàkk ñàkk noonu? Ah, xam nga diwee jëkk a ñàkk, loolu mooy lan? Président jëkk a ñàkk wala diwee jëkk a ñàkk? Mën nañ koo ñàkk ndox sax, ndox def ci ndox gi rek ñàkk ko, wala ñu jël vitamine bu baax ñàkk ko ko. Loolu yooyu, waaw, nañ wax loo xam ni, waaw, dafa am yoo xam ne boo koy wax da nga koy wax ak nit, am loo xam boo koy wax da nga koy def. Jëkk a ñàkk taxul wax ñu wax ni ñàkk yi c'est wér na. Ñàkk yi nee naa mën naa nekk ndox sax, def ci ñàkk bi ndox, ñàkk ko nit ki ndox rek la de. Waaw, wala nga jël vitamine bu baax a baax boo xam boo ko ñàkkee nit ki day kii nga ñàkk ko. Kan moo wax ni matière bi jot loolu yëpp jëkk a ñàkk du waxi dara, diw jëkk a ñàkk loolu ay wax rek. Waaw, kon loolu bëggoon nañ cee wax, indi ko ci suñu taxaw seetlu bi nga xam ne def nañ ko. Incha allah rabbi, noo ngi leen di sant, leen gërëm. Lii nag dañ ko dellu si waatoon, démb la woon, waaye mënu woon a bañ dellu si ndax son bi moo baaxul woon. Ñu ngi jox ndaje ñëpp incha allah, di gërëm Sëriñ Matar Mboup Silatu Rahim ci waxtaan wu am solo wi waxtaan ci suba gi ci histoire u Sénégal muy démb, ak Sëriñ Mor Touré. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Saxum Touba ngi noonu, site bi di saxumtouba.net, le miroir du mouridisme. YouTube bi waxtu ba ngeen ci duggee fekk ci yooyu yëpp ngeen soxla yittewoo. Kon nu fas yéene ko ànd rek dugal ko ci yéene ji ñu yéene liggéeyal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Di ñaan Yàlla defal lu tawfeex jàmm, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di jégalu ñëpp, di jégal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaan, di gërëm Serigne Mouride Dia ci liggéey bu sell bi, wàllu xaral gi, Serigne Cheikh Loum, ñoom ñëpp, Serigne Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, bokk ci ñi nga xam ñoo nekk ci liggéey bi. Lii rek dal nam xel, ndax di waxtaan Sëriñ Tuubaa ba noppi, technicien bi lay defaral mbir yi, yore xasida di jàng jàkkaarloo yow. Wax dëgg Yàlla loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساق.